أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
Nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di amati mbégte, di amati mbégte bu baax a baax teewaat ci jotaay bi, ci bërëb bu sell bu màgg bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bu màgg bu sell bi. Tey na nag ren ni mu demee, ku ne gis nga ko, kenn du ko laajte, waaye nag Yàlla mel ni ni mel, te lu ko neex def, te mooy borom def, te lum def it jaam bi mënu ci dara lu dul santee ko, te lépp lum def nga sant ko mu dolli la, ndax moom moo ko wax: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Kon ñun ñëpp ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, bokk wax benn baat bi nga xam ne ku ko wax yëg ne Yàlla sant nga ko, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax ci coobere Yàlla rek la liy amee, kenn mënu ci dara te kenn du ci jéem a man dara, ndax Yàlla rek la soob mu defee ko nii. Kon ñu ngi koy seedeel moom borom bi subhanahu wa taala, di ko wax ne ko lii mu def neex nañu, te ni mu ko defee noonu la baaxee, te su ko defee woon ne leen lu dul nii du baaxee nii. Kon ñu ngi ko koy sant moom borom bi subhanahu wa taala, ndax daaw dañ fee teewoon ànd ak taw ak courant bu coupé wul, Yàlla may ñu ñu mottali ko ci jàmm ba ren ñu àndaat ak taw ak courant bu coupé. Kon nañ ko ko santee, ndax daaw moyoon nañu ba mu tawee ba pare lamp yi tàkk. Kon ren su fayee lamp yi nañ ko ko santee te xam ne moo ko bëggee noonu. Te Alxuraan daf ñoo wax ne lépp loo xam ne lëndëm la, su yàggee rek leer mooy mujj ñëw, te leer goog suy ñëw leeru Yàlla lay doon. Kon nañ gëm ne suñ lëndëm gii ñu toog nii nekkut lëndëm ab zahir la, waaye ci baatin lëndëm ak leer la. Ndax wax naa ko démb fële, Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi ne ana jalisu man zakarani, man maa ngi toog ak ñi ma tudd. Te yéen waa gëm sa bopp da ngeen a tuddee seen bopp tur boo xam ne il faut ay natt yoo xam ne day jógee ci borom bi di dal seen kaw ngir Yàlla xool ba xam li ngeen wax dëgg la. Baatu gëm sa bopp, il faut borom bi xool ba xam li ngeen di wax dëgg la ci yéen wala déet. Waaye nag bàyyi leen xel na natt bi du natt bii kese te du fii kese lay yem. Xam nga daaw dafa taw, ngeen jaayanteeg taw bi toog ba mu sebeti ngeen continuer. Ren mu tawaat ngeen jaayanteeg taw bi continuer. Ba léegi day xool ba xam seeni pas-pas li ngeen tuddee seen bopp ak gàmm gi ngeen di gàmmal yonent bi dëgg la ci yéen. Te yëgoo ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul kum neex bëgg ko, déedéet. Ndax tant bii ñu toog ñun suñu neexee ñun ñëpp ñu fëgg suñuy dënn ne am nañ mahabbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te bépp xol boo xam ne sa xol bi bëgg yonent bi mu ngi ci, su la neexee nga yëkkati sa loxo ne man am naa kër ca aljanna. Yàlla du la xisaab, du la iqaab, te soo dee aljanna mooy sa dëkkuwaay. Du samay wax de, Modou Fall, sa soppe bi xalifatul xaaji Muhammad moom moo ko wax, moo ne iz kulla qalbin ahabbal Mustafa xarumat naarul jahimi huwa fil xurmi. Te yëgoo ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nekkee ci xol, soo jaaree siraat pour jëm safara, safara day fay. Wax feelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safara attanu ko. Léeg-léeg damay faral di wax, keroog ba yonent bi defee Isra wal Mi'raj, jógee ci suuf si nii jëm asamaanu juróom-ñaar, jaar baytul maqdis. Keroog ba mu demee ba àgg, ñu ne gis na mboolem lu Yàlla bind ci alamul malakut, mboolem lu Yàlla bind ci alamul laahu gis na ko ba mu des safara. Laaj ma lu tax. Yëgoo ne leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la kanam gi de, mais leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam safara attanu ko.
Leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Leer gi ni ko leer gi
Borom ndigal yow rek.
Ndax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allah. Way wax leen sallallahu ala Muhammadin. Julli leen ci yonent bi waay.
Sallallahu ala Muhammadin.
Sallallahu
Sallallahu ala Muhammadin. Li tax leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara dara lu ko àttan ci àdduna bi lu dul xol bu ko bëgg. Ndax maam Xalifatul Xaaji Muhammad moom mi nga xam ne moo tax ñun ñu xam yonent bi bëgg ko ba man koo topp. Keroog ba gaa yi toogee ñëpp di jaay ne dañoo mën a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di ko melale jant bi, ñii di ko melale weer wi. Moom ba mu ñëwee da leen a wax ne leen jant bi ngeen di melale yonent bi, leer ak yonent bi moo ëpp doole fuuf leer ak jant bi, ndax su taxutoon ak yonent bi jant bi du am bay ami leer. Lawlaahu ma kaana min jinnin wala basarin wala jinaanin wala naarin li ahwaani.
لولاه ما كان من جن ولا بشر. فصف ما غيره، فصف ما غيره. Def leen ni ñu màggal maam Khalifa, def leen ni seeni baaram ñu màggal maam Khalifa. Wala jinaanin wala naarin li aqwaali.
Man duma gàmmukat bi, gàmmukat baa nga nee toog. Kii mooy gàmmukat bi, te xam naa ne moo ma dàq li may def foofu. Waaye leer ak yonent boobu te maam Khalifa jàngal ñu ko, mu ne su fekkee bëgg ngaa xam leer ak yonent bi, xam nga dafa am benn woykat boo xam ne moom yaakaar naa Muhammadul Bushayri lañ koy wax. Moom ba muy takk yonent bi dafa jékki-jékki rek ne kayfa taraxa ruqiyatal anbiyaaw yaa samaan ma taawala sanaaw. Am benn waaju ba feeru ne ko li nga wax dafa teel torop, ndax ki ngay tagg su fekkee xam nga dëgg-dëgg mooy kan, doo dalee ci foofu, da ngay dalee fa Yàlla dalee pour ñu mën a xam ki ngay wax kan la, ndax mboolem garaat boo taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesu na ko. Ñu ne ko fan ngay dalee? Mu ne kooku noonu nga bëgg a xam te mooy rasulullahi kunta nuuran wa kaana sammaa maa'u wa aynan wa laysa tiin wa maa'u fa ida kaana alwala kal alaa'i kayfa taraqa ruqiyata al anbiya. Mu ne yonent bi dafa nekk leer te fekk boobu dara amul, lenn rek a fi nekkoon, nekk lenn muy jëmmi Yàlla ji. Te li ko ne jëmmi Yàlla ji, ba mu nekkee jëmmi Yàlla ji, jëmmi yonent bi mu ngi fa nekk, nekk jaami Yàlla. Moo tax mu ne ko ba nga fay nekk di nekk leer, dara amul lu dul sa jëmm ji yow borom bi, waaye jëmm jooju ba muy am dara nekkutoon lu dul jëmmi yonent bi nekk fa di nekk jaam. Moo tax maam Khalifa ci xasiidaam bu yéema ba nit ñi ñëwee di laajte ci tax a tagg yonent bi di ko melale lu ko neexee, moom ba mu ñëwee dafa jàkkaarloog moom naan ko anta. Te anta ci luxatul arabiya damir muxaatab la, comme ni ma jàkkaarloog yow di la gis nga may gis. Moo tax maam Khalifa su ñuy werante ndax gis na yonent bi, déedéet, bu mu la jaaxal, moom moo ko wax. Keroog ba mu juddoo ba am juróom-ñaari fan ci la yonent bi ñëw seet si Maam Alaaji ne ko ana ci may tuddee. De ko Maam Alaaji waxagul yonent bi ne ko yow laa koy tuddee. Yonent bi moo ñëw laaj Maam Alaaji ne ko ana ci may tuddee, mu ne ko mu ngi ci biir, mu ne jox ma ko, mu jox ko ko, mu jël ko taf ko ci dënnam, jël làmmiñam sexal ko ko. Moo tax mboolem kuy làkk arab min jinnin wa insaanin maam Khalifa la raw, mu neex la mu naqari la. Lu yonent bi rawee mboolem kuy arabun wa ajabun, loolu la maam Khalifa rawee mboolem koo xam ne yaa ngi làkk arab ci ginnaaw yonent bi. Neexut a dégg nag. Moo tax moom Khalifa moom moo ko waxoon ne saafaxtu bi yamini bi musamarati wa dammani dammatan saaxat bi aynani.
شافحته بيميني في مزامرتي دفلني إمام زفحت بيميني في مشاكرتي كسف ما زفحت في يقيني في مشاكرتي قبلني ودمني دمة لا إله إلا الله.
Moo tax yéen waa gëm sa bopp, ndax dama leen koo wax yàggul dara, Yàlla leeral suma kàddu lu ci man de, ndax fu mu toll nii yéen a tuddee seen bopp gëm sa bopp, te yëgoo ne Yàlla lim njëkk a sopp ci jaam bi mooy nga gëm. Te keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yàlla taxawee jox ko nubuwa bi, lim ko njëkk a wax mooy gëmal sa bopp. Ndax nit soo bëggee am réussite ci àdduna fii, bëgg yowmal qiyaam nga am fa najaax, mooy da ngay gëm sa bopp. Ni ngay gëmee sa bopp mooy da ngay gëm ne yow jaam ak Yàlla kese nga bu raxul dara, Yàlla rek mooy sa borom. Amul kenn lenn lu la mën a gàllankoor ku dul jëmm Yàlla ji. Moom moo ko wax de, nga gëm ko di ko dund. Qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Kon moo tax yéen waa gëm sa bopp, su fekkente ne tuur bi dëgg na ci yéen, pare leen ak jàkkaarloog seen tuur bi ngir jéem koo dund, ngeen mën a am najaax ci àdduna. Ndax yonent bi Yàlla daf ko wax ne que amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi, waaye nag su boobaa wal muminuuna kullun amana billahi. Moo tax amul kenn ku bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ku ko xamul, ndax moom moo njëkk a gëm boppam, Yàlla def ci xolu mbindeef yépp pour ñu gëm. Kon soo gëmee sa bopp, li la war a njëkk a def mooy nga gëm ne amul dara luy mën a taxaw ci sa kanam lu la mën a teree àgg fi nga jëm. Te jotaay bii nii man ñeme naa taxaw warlu fi ci Yàlla ne amul benn jotaay bu ko ëpp najaax ci àdduna. Xool leen jotaay bi, amul kenn ku fi am 40 ans, wala su fi amee it bariwul, ay jeunes rek a fi ne. Ngeen tàntaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen ne Yàlla du leen fay, c'est faux. Kum neex kum naqadi Yàlla day fay, ndax seytaane moom soxlawul màgget, l'islam bi it soxlawul màgget. Ndaw lu am pasteef la l'islam bi soxla, te yéeneen ci yoon. Te su fekkente ne nag yéeneen ci yoon te war a dem, bu leen dara dara gàllankoor lu dul da ngeen àgg fi ngeen jëm. Te Yàlla defal leen tawfiq ba ngeen àgg fi ngeen jëm. Waaye nag lii tax na jaax bi am mooy nañ moytu ñett. Nit ki su fekkente ne da nga ngaa gëm sa bopp, moytul ñett. Ñett yi yëpp day alak doomu aadama, te Iblis laanatullahi alayhi ñett yi ñoo ko alak. Te ñun dañ ne ñun njabootu Maam Alaaji Abdoulaye Niass lañ radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñu ne kenn lañ yaakaar ci kër googu muy maam Xalifatul Xaaji Muhammad. Moom ci boppam fexe na ba bind ci ay xasiidaam yoo xam ne ay nasiha lay doon pour ñeel taalibe yi ngir ñu mën a am najaax ci seen dund. Moo tax yow su fekkente ne da ngaa taxaw ne yow taalibe nga, li la war a njëkk a def mooy na nga fexe ba sa taalibe boobu nga wax na nekk dëgg ci yow. Nit ki mënoo am réussite ci àdduna lu dul li nga nekk da nga ci am ndëggu. Ak tasdiqu bi ma amrihi, maanaam da ngay dëggu ci say mbir yi nga xam ne moom ngay dund. Ndax l'islam bi sax su fekkente ne dañ ne yow jullit nga, liñ lay njëkk a def loo mooy dañuy xool ba xam li ngay wax dëgg la am déet. Te nit ki lépp loo xam ne waxu ko sa làmmiñ te say jëf jëf ko du dëgg. Moo tax soo waxee ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla daf naan la waaw d'accord, waaye nag li ciy topp pour ñu gëm ne li nga wax dëgg la mooy iqaamu salaat. Su ko neexoon nag ne adaawu salaat yi, waaye iqaamu salaat yi la wax. Iqaamu salaat yi bokkut ak adaawu salaat yi. Alxuraan su la waxee iqaamu salaat yi mooy da ngay jóg taxaw def ko, donte la ngay def baaxul, waaye iqaamu salaat yi la la wax. Adaawu salaat yi nag Beneen maqaama la. Kon su fekkente ne dañ ne taalibe nga, te yow róor bi tax ñuy wax ne diw taalibe la, defoo ko, nekk goo taalibe, da ngay nax sa bopp. Te taalibe ñett yi daf koo war a def, mu xam ko te mu leer ko ne ko ay surutul ayni la ci moom, sarti jëmmam la. Surutul ayni suñ ko waxee mooy sart boo xam ne kenn du la ko defal, yow yaa koy defal sa bopp personnellement. Bi ci njëkk mooy su fekkente ne yow dañ ne taalibe nga, mooy bi ci njëkk mooy sa sëriñ da ngaa war a fexe ba sa sëriñ nga koy ziyaare bi. Az ziyaaratu wa ziyaadatu wal hadiyatu wal xidmatu. Mu ne la ziyaare bi nga koy def mooy tax nga am ziyaada, ndax péew Yàlla ba, Yàlla dafa def ay xéewal yu bari yoo xam ne dafa nekk ca péey ba. Péey boobu nag xéewal yooyu noonu su koy wàccee ci kenn la koy jaarale, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daf koy teggi jox ko Seex na Tijaani Sërif radiyallahu anhu. Cheikhu Tijaani moom moo koy tasaare ci wàllu Yàlla yëpp. Waaye nag su fekkente ne sa sëriñ téene ci wàllu ci maqaama yooyu, yow taalibe bi su fekkente ne ñett yi ñu wax nekkul ci yow doo ci mos. Su ko defee nag nga nekk ci kër gi nekk ab wëndam, ñu naan diw de taalibe diw la, te doo jëriñu ci kër gi, fekk yow yaa deful li tax taalibe di jëriñ. Mooy taalibe da nga war a dem di ziyaare ci sa sëriñ. Ci sartu tarixa bi sax am na ci ziyaare bi nag suñ la ko waxee 7 at, su fekkee mën nga ko demal, su fekkee mën nga ko 7 jours nga di ko def baax na. Soo ko mënul ñu ne la 7 semaines nga di ko def, soo ko mënul 7 weer, soo ko mënul nga fexe ba at mi benn yoon nga ut ci bés boo xam ne moom ngay ziyaare ci sa sëriñ. Ndax ziyaare bi ngay dem di ziyaare ci sa sëriñ, istimdaad yi nga xam ne moom nga fay jëlee bokkut ak ziyaare bi nga xam ne sëriñ bi dafa ñëw pour def la ko. Soo xasee def ziyaare bi nga xam ne dañ koy def pour sa sëriñ, ci ngay am ziyaadatu fi hadratil ilaahi. Soo ko defee ba pare nag nga def nag al xidmatu, mooy liggéey. Te li ngeen di def nii dafa bokk ci xidmatu cheikh, liggéeyal sa sëriñ. Su leen neexoon rek ngeen ne ñun gàmm ak ñeseen day nañu, ziyaare ñeseen day nañu, waaye ngeen fexe ba seen biir dëkk ngeen am fi gàmm goo xam ne yéen a ko organiser seen bopp di ko def. Kon loolu dafa bokk ci li xidmati cheikh, ngir liggéeyal sa sëriñ. Ndax su fekkonte ne ñeseen da ngeen faa ñëw ñu leen di wax loo xam ne jëriñu leen, du ngeen am xel moo xam ne da leen koy may ba tax ngeen di créer benn gàmmu ngir def ko, ngir lan fàttaliku seen sëriñ, ngir lan def ko ngir dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon hakaza hakaza wa man saala fi darbi wasal, nii la te nii rekk la nag. Su fekkente ne yéen ci yoon bi da ngeen àgg, lu sëriñ si am da ngeen ko am, fuñ àgg da ngeen fa àgg. Waaye nag su fekkee da ngaa topp sëriñ bi ci ay kàddu képp te lu mu def doo ko def, sëriñ bi dina àgg te du la gis. Léeg-léeg damay dégg benn waay di nettali mu ne sëñ Fallou dafa am bés benn waay fekk ko fi mu toog ne ko Mbàkke de ñun yow rek lañ yaakaar te nii rek ngeen koy defee. Daf ko romb ci yoonu Dakar bi, yoonu Dakar bi la ko romb di dem, mu arrêté ko. Sëñ Fallou arrêté taxaw oto bi mu dugg, mu ne ko nii rek de Mbàkke, fu ngeen ñu fekk rek yóbbaale ñu. Mu ne ko waaye nañ leen fekk ci yoon. Waaw, ku fekk kuñ fekk ci yoon moo neex a yóbbu. Waaye su fekkee da ngaa toog sa kër naan sëñ bi dana ma yóbbaale te sëñ bi xamul ban yoon nga jaar, da ngay nax sa bopp. Da ngay nekk ci yoon bi, sëriñ bi su ñëwee fekk la fi ngeen ànd dem. Te lii mooy yoon bi, nekk leen bu leen ci dara génne. Ndax léeg-léeg ndaw da nga nekk ci lu baax ñu la koy soofantalal, di la ko ñàkkal fayda ba nga yaakaar ne sax li nga nekk amul njëriñ. Te wallaahi bari na jotaay yoo xam ne da ngeen fay toog ay caaxaan yi képp a fa ne, waaye jotaay bii ku fi toog te am yëg-yëg da nga yëg ne jotaay bi bokkut ak yeneen jotaay. Su ngeen gisee li tax chaque année ma fii ñëw, wallahi alladi la ilaha illa huwa, du xaalis. Ndax man sama jëmm ji tollagut ci jël addiya te yeeyoowu ko. Dama fee ñëw daaw jéeg am lu ma yéene woon ci suma xol, laataa daaw Yàlla may ma ko, te fii laa ko yéene woon. Te bëri na ay jotaay yu may def. Daaw ma ñëwaat fi am lu ma yéene woon, Yàlla mayaat ma ko. Te ren it li ma yéene gëm naa ne balaa nawet bi di wàcc Yàlla dina ma ko may ci barki Cheikh Tidiane. Ñun amuñ benn sikk sàkk ci yenn tànk yoo xam ne suñ fa tegee suñ tànk, yëg-yëg bi ñuy am mooy tax ñu gëm ne luñ fa ñaan Yàlla nangu ko.
Rawatina tant boo xam ne ay ndaw kese fa ne, te su leen neexoon jamono bii ngeen dem topp seen bànneexu bakkan di def lu leen neex. Jotaay bu ndaw toog ay ndaw yoo xam ne dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu toog fa di zikar, di jàng alxuraan, wala ñu nekk di tudd Yàlla. Jotaay boobu su fa seytaane amee yoon du fa yàgg. Yàlla rek a fay nekk, lu ko waay ñaan day nangu. Ñun su ñaanul sax, yéen ñii su ngeen ñu ñaanalee Yàlla nangu ko. Kon ñaanal leen ñu ñun. Ñun ñëpp nañ bokk ñaan suñuy soxla, borom bi subhanahu wa taala nangul ñu. Beneen bi mooy nag alhadiyatu, dafa bokk ci diggante taalibe ak sëriñ ngay joxe hadiya. Démb dama dégg Moussa Sow fële ci ñunguti mu ngi koy wax, mu ne Cheikh na Tidiane dañ koo laajoon lan nga gën a bëgg sa taalibe bi dina ko defal, mu ne mu jox ma xaalis. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax xaalis dafa sax ci xol. Waaye dafa fekk ne nit ki, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jamono benn waay ñëw yëkkati xaalis bu bëri jox ko ne ko lii hadiya la, ba pare wax saxaaba yi ne leen ñëw leen ngeen jox Yonent bi hadiya. Saxaaba yi am ñenn ñu toog, Seydina Ali jóg dem néegam, doonte amutoon lu bari, génneeb dara ñëw jox ko Yonent bi ne ko hadiya. Yonent bi ñaan ko, ñaanal mbooloo mi. Waaye ba ñaan gi ñëwee, Seydina Ali moo ci ëppale, ndax moom rek moo ci jur ay sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour Seydina Ali, saxaaba yi lu ñuy foor foor, amul kenn ku ci denc doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dund ba Yonent bi génn ci àdduna ku Seydina Ali. Moom rek moo ci am ay doom yoo xam ne Yonent bi moo nekk seen maam. Kon loolu ngay jox sa sëriñ, bul ko naw ba ne dafa bari wala sëriñ bi am na lu ko ëpp ba tax doo ko jox. Bul ko xeeb ba mu tuuti nga ne lii sëriñ bi du ko doyee dara ba tax bu doo ko jox. Lum tuuti tuuti jox ko ko te ànd ceeg pas-pas bu wér ne li ma koy jox mooy li may jëriñ. Lu mu bari bari jox ko ko te ànd ceeg pas-pas bu wér ne lu ma koy jox moo may jëriñ. Soo ko defee mbooleem loo xam ne sëriñ bi téye na ko te mu war a jëm ci yow dootu ci am yoon. Su ko neexee su ko naqadee loolu da nga ciy jot. Moo tax ñun taalibe yi nañ rafetalaat suñuy pas-pas ci suñuy sëriñ si te bañ di parparloo. Taalibe day am féetee, mais bañ di parparloo. Parparloo mooy la nga ne man taalibe ñëpp laa, ku koy def naa fekk nit da ngay am féete ne man xalifatul xaaji Muhammad mooy suma sëriñ, te bu ci hésité dara, foo dem waneel la mooy sa sëriñ. Waaye nag ngeen ginnaaw bi, gannaaw ba mu nekkee suma sëriñ, mboolem ku Yàlla may cër nangul naa la. Ma ne nañ waxante dëgg, benn jigéen mënta am ñaari jëkkër. Taalibe benn sëriñ lay am cet dong. Taalibe du am ñaari sëriñ, ndax benn prise ñaari teg mënuñ cee dugg, mënta nekk. Ñun ñëpp suñ kër yi am nañ courant, wala su fekkee amuñ courant yi, ñun ñëpp dañuy jël suñuy téléphone di ko branché ci courant bi di charge. Ndax benn prise bi mën nga cee charge ñaari téléphone? Benn chargeur ndax mën nga cee charge ñaari téléphone? Taalibe benn sëriñ lay am. Li tax léeg-léeg taalibe yi dootuñ jëriñu ci sëriñ si mooy da ngay gis ne nga ne man kat jokk naa ci Seydina Ali Mbay, waaye nag su Cheikh Omar ñëwee ma jaayanteeg moom, su diw ñëwee ma jaayanteeg moom, su yàggee doo jëriñu ci fenn. Te Cheikh na Tidiane daf ñu koo tere. Su boobaa ca ka ngay njëkk a dem day rocc sirru bi, te ka ngay demaani soo demee doo fekk sirru bi, su ko defee dootoo am sirru yow. Soo defee sayru doo àgg, suñ la wanee Yàlla doo ko gis, suñ la xamloo Yàlla doo ko xam. Su ko defee nag nga naan sëriñ sëriñ laa ndax fekk yaa nax sa bopp. Sëriñ si naxuñ kenn, Yàllaay kese lañ yor. Yow yaa war a xam li nga am. Ki la Yàlla boole lu mën a mel topp ko te gëm ne moo la mën a may Yàlla. Su ma sëriñ day faral di wax ne sëriñ du am karaama, taalibe am karaama. Sa sëriñ bi kéem ni nga ko bëggee, kéem ni nga ko toppee, noonu la sa maqaama di yokkee ci Yàlla. Bi nga su ngeen gisee li tax maam Xalifa li mu mën a def ci xasiidaam yi, wala li tax mu raw góor Yàlla yi, du lenn lu dul bëgg gi mu bëgg Cheikh na Tidiane. Daf koo bëggoon a bëgg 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 ba Cheikhu Tidiane moo ko gënal baayam. Amu ci woon sago te amu ci woon kersa. Soo gisee li tax xawsul bariyati mu woy ko ak xaal, loolu kepp la. Te soo déggee ci woy bi da ngay dem ba mu yàgg nga dégg muy wax ne moom bëgg gi mu bëgg Cheikhu Tidiane dafa nekk loo xam ne mooy rocc ci xolam bi. Dafa dem sax ba moom mujj gi dafa nekk koo xam ne dof la, wala loolu lañ ko mën a tuddee dof. Dafa dof ci bëgg gi mu bëgg Cheikhu Tidiane.
Anal muhibbu li zaati sayqi zu walahi kama aama bihi kama aama majnun sababati. Maam Khalifa mboolem cër yi am ci Yàlla leen rek ko may muy bëgg gi bëgg Cheikh na Tidiane Sy. Kon ñun su fekkee dañoo bëgg maam Khalifa, nañ dox ci bëgg gi ñu bëgg maam Khalifa te bañ ko booleeg dara. Waaye su fekkee dañ ne damaa bëgg maam Khalifa, bëgg diw, bëgg diw, su yàggee sa mbëggeel gi dootu wér. Mbëggeel benn lay doon. Góor man na am ñeenti jabar de, waaye kenn rek la ciy nopp, kenn kese. Nopp du doon ñaar, déedéet, benn yoon lay doon. Kan koy jox moom nga koy jox, ña ca des nañ ko maslaa ak ñoom. Nañ fexe ba ñun taalibe yi ñu yor benn nopp te jox ko kañ koy nobee. Loolu moo ñuy jëriñ fii te moo ñuy jëriñ fële. Ndax waxoon naa leen ko démb, almaru maa man ahabba, te koo bëggul doo ànd ak moom. Ñun nañ bëgg ki ñu bëgg te mu jaral ñu lu ne, su ko defee ñu mën a am luñ bëgg ci ñun. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ñu ba suñu xol yi nekk loo xam ne yonent bi ak Cheikh Tidiane rek lañ ciy bëgg, buñ ci bëgg leneen. Suñ naree bëgg leneen, Yàlla na Yàlla dox suñ digganteeg loolu ba buñ ko gis. Bu xaalis dox suñ digganteeg bëgg mbëggeel googu, bu àdduna dox suñ digganteeg mbëggeel googu. Waaye nag ngir ñu mën a liggéeyal suñuy sëriñ mooy il faut suñ loxo yi am dara. Yàlla na Yàlla def ci seen loxo yi ay milliards. Ay ndaw ngeen te nekk ci yoon te war a am. Te man aw ma sikki sàkk ne bés dana ñëw, kum neex kum naqari, tant bi nekk tant boo xam ne day dem ba fële, ngeen orne ko comme nu leen neexee, ngeen di baatare woykat yi ba baatare milliard ci taabul bi, te yéen yéen a koy def. Ndax su fekkente ne tuur bi ngeen di wooyee seen bopp mu ci yéen, Yàlla xam ne dara jommu leen. Te ñaan nañ borom bi subhaanahu wa taala ci barke Maam Alaaji Abdoulaye, ci barke njabootam ji maam Khalifa ak maam Cheikh Omar ak Cheikh Ibrahima Niass, mboolem doom Maam Alaaji, waaye ci barke Cheikh Tidiane, balaa ren di déwén ku fi indi aajo lu mën a doon, Yàlla na ko Yàlla faj. Man xaw ma sikki sàkk ci li may wax, parce que léeg-léeg man waxu dof laay wax, ndax li koy waral, xam nga nit am na fu muy toll ci cofeel, cofeelam gi moo koy sonal. Te ñun cofeel giñ sopp yonent bi, sopp giñ sopp Cheikh na Tidiane, gëm nañ ne la suñ Maam Alaaji Faati doon wax nekkul ci ñun de, waaye mu ngi ca ñoom. Moo tax ñun soxla bu ñu waay wax dañ leen koy jox ñoom, ndax moom da daan wax ne bépp soxla bu ko nit wax mu dugg ci noppam bi day àgg ci xolu Cheikh na Tidiane, su ko defee Cheikh Tidiane faj soxla yi, ndax moom rek ay faj soxla yi. Ndax bépp buntu boo gis am na caabi, waaye caabi ci ubbi buntu xéewali mooy Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Kon li may tëjee sama wax mooy nañ fexe ba ñun su fekkente ne am na ñenn ñoo xam ne ñun ci jotaay bi tey Tijaan nañ gën a fonk seen tariqa, su fekkente ne jëlaguñ ko daw nañ daw jëli ko, ndax waxoon naa ko démb, mooy tariqa buy mujj ci àdduna te beneen tariqa du ko fi jëlee, ndax tariquhu naasiqun li turqi xaatibatan qad naala zalika an nabil adnaani. Te mboolem tariqa yoo xam ne nekkoon na fi, tariqa tijaan yee moo leen foor. Te tariqa bi képp ku ci jàpp soo dee da nga gisanteeg yonent bi te da nga dem aljanna. Kon yàlla na Yàlla defar mbir yi, Yàlla ku fi am aajo bu mën a doon Yàlla ko Yàlla faj, Yàlla nañ Yàlla musal ci lépp lu ñuy yàqu. Yéen waa gëm sa bopp ak waa Misra, képp kuy ndaw te nekk ci tànt bi, Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla musal ñu ci deegu ñaaw ak gàtt fan, Yàlla ubbi buntu xéewalee buntu wërsëg yi, mboolem lu ngeen bëgg ci àdduna bi Yàlla Yàlla yombal ko te teg ko ci seen loxo. Su ko tegee ci seen loxo Yàlla ngeen ko mën a liggéeyal yonent bi, Yàlla ngeen ko mën a liggéeyal Cheikh na Tidiane, Yàlla ngeen ko mën a liggéeyal Maam Khalifa. Di sant tamit bu baax a baax waykat yi, ndax yéen a tax ñun ñu mën a am cofeel ci yonent bi. Waxoon naa ko daaw, mboolem fu ngeen teew yéen a fa gën, ndax yéen ay tagg ci fi gën. Maam Khalifa daraan faral di wax ne su ma duggee ci tànt ci yéen laay toog, ndax su yonent bi ñëwee yéen lay toogal. Kon mboolem ku teew ci tànt bi yéen ci gën. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen te yokk leen. Seydina Ali jërëjëfati, ndax lii sa mbaax képp la, su la neexoon nga bañ koo def. Yal na Yàlla fay la te sàmm la te aar la te yokk sa xam-xam, yokk sa wilaaya, yokk sa maqaama. Wax dëgg Yàlla ñun dañoo am fierté ci yow te am cofeel ci yow. Yal na Yàlla sàmm la te aar la bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di sant seen président bu baax a baax, ndax lii yëpp su amee ginnaaw Yàlla it moom la, mu jaar ci suñu njaatige Mafal Ndoom. Ndax wax dëgg Yàlla su leen neexoon ngeen ne ndaw la, soppuñ ko nangam, waaye yéen gisu leen ne ndaw la. Li ngeen gis mooy mawalaa ji ngeen gis, li ngeen gis ne mooy mbokku taalibe la, li ngeen gis ne mooy ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi, moo tax ngeen boole ci seen bés bi.
Waaye wax dëgg Yàlla, boole gi ngeen ñu ci boole, ñun ñoo ci am avantage, ndax ñun ñoo ci amee ay ziyaadatu, ñoo ci amee ay istimdaad. Yàlla na Yàlla defal ñu ko te defal leen ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.